أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu ñépp te di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi kilifa ak jotaay bi muy Sëriñ Abdul Ahad Bousso. Di leen ndokkeel it bu baax a baax ci jotaay bu am solo bi di jotaayab xam-xam, di jotaayub laabi rënte. Waaye nag bala ñoo dugg ci jotaay bi ak li nga xam ne moom moo ci aju, dañuy daal di woo kenn rek ci mbokk yi mu ubbil ñu jotaay bi ci Alquran, comme noonu nga xamee ne moom lañ ko baaxoo woon ci yi nga xam ne moom moo jàlloon yépp. Bisimilah, kon képp koo xam ne mën nañu ubbil jotaay bi rek, mën naa ñëw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبد، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Macha Allah, Alquran ji leer na, am na solo lool. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Comme nañ ko waxee noonu rek, ñu ubbi jotaay bi ci Alquranul Karim comme niñ ko baaxoo defee. Ginnaaw loolu it, comme niñ waxoon rek, jotaay bi moom jotaayu xam-xam la, jotaayu laa bi rënt la. Te lii tegtale ne jotaayu xam-xam la mooy ñaari mbokk yi nekk sama wet, nekk ñoo xamee ne ñu ràññee lañ ci géewu xam-xam, nekk ñoo xamee ne ay exemplaire lañ ci classe yi nga xam ne moom la ñu nekk. Yaakaar naa ne ñëpp leen xam, te it ci fànn bu nekk bokk na ci xër gi nga xamee ne xër nañ ko ci xam-xam, bokk na ci it yitte ju kawe ji nga xamee ne am nañu ko. Kenn ki nga xam ne moom moo nekk sama ndeyjoor, moom la ñuy wax Sëriñ Khalil Mbacke. Ki nekk sama wetu càmmooñ, ñu di ko wax Sëriñ Alxaaji Sarr. Tey nag ñu dalal leen fii Ñi war a waxtaane ci thème bu ama am solo, nekk thème boo xamee ne dafa yitteel képp koo xamee ne mi ngi ci jotaay bi, wala sax ñu waxee ko ci anam boo xamee ne moo gën a matale, muy ne dafa yitteel képp koo xamee ne yaa ngi ci marxalatu shabab, muy étape bi nga xamee ne ci la ndaw di tollee ci digg dooleem. Thème bi nag mi ngi waxtaan ci valeur bi nga xamee ne shabab yi am nañ ko, muy marxala boobu, ak taxaddiyaat yi nga xamee ne moo ko mën a fekk ci marxala boobu, muy taxadiyaatu asr al xadis, muy asr bi ñu nekk nii, muy jamono ji. Yaakaar naa ne taxadiyaat yi bari na lool. Bokk na ci wàllum internet bi nga xam ne ñëpp ndaw yëpp ko jublu. Bokk na ci, mën na cee wax lu baree bari, waaye yaakaar naa ne ki nga xam ne moom moo war a jàllale thème bi, bu dikkee dana ci tënk lu ama am solo. Bokk na ci it thème boobu niñ ko war a traité, ñi war ko teg ci njàngaleem ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu woon, muy asalafu saalix, teg ko it ci téereb Yàlla bi ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Thème bi nag thème la bu am am solo lool, moo tax képp koo xam ne yaa ngi ci marxala boobu rek warum koo bàyyi xel. Te ñàkk a xam valeur bi nga xamee ne marxala boobu am na ko, wala taxadiyaat yooyu nga ñàkk leen a xam, mën naa jur ba ëllëg nga toog matt sa baaraam wi tax, te boobu day fekk jëf daal di wees. Ndax marxala la boo xamee ne seytaane dalay xëccoo, lépp lay soxla, sa réew da lay soxla, ci wàllu diine lépp lay soxla. Moo tax marxala la boo xamee ne boo ama am solo la. Moo tax kon dangaa war a xam valeur bi ba bañ koo jox ki nga xam ne moom moo di seytaane, waaye it dangaa war a xam yi lay gàllankoor ak yi la koy yàqal ba nga man koo wata ndiko. Moo tax kon dañuy jox kenn ci mbokk ñi rek, muy Sëriñ Xalil Mbàkke, mu war ñoo waxtaanal ci xiima bi nga xam ne, valeur bi nga xam ne marxalatu shabab am na ko. Kon Sëriñ Xalil, bismillah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام والسادة الأعزاء والزملاء الأحباء، نحييكم جميعا أحسن التحية، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، فإنه قد كلفني المدير في الأسبوع الماضي بتجرية بحث وجيز حول مرحلة الشباب وقيمتها على ضوء القرآن والسنة وتعاليم السلف الصالحين، وسنوافيكم بعد قليل بتفاصيل ذلك البحث باللغة المحلية إن شاء الله. وقبل التوغل في معالجة هذا الموضوع المهم، سأبلغكم جميعا أن الوقوف هنا أمام شخصيات كشخصياتكم وعلى منبر كمنبر العافية لعز وشرف كبير لي، ولست إلا طالب ضعيف حقير كان يائسا من ممارسة حيوية التعلم والتعليم، وكاد أن يستسلم لتراكم المشاقات ومتاعب التدرس دون العثور على النتيجة المطلوبة. وبينما كنت في تلك اللحظات متذبذبا في اختيار الاستمرار أو الاستقرار، إذ سمعت التصفيقات والتهليلات لتهنئة أحد منسوبي مؤسسة العافية للدراسات الإسلامية لنجاحه في الامتحانات الشهادة الثانوية الحكومية، ليس بحمل الشهادة فقط، بل تمكنه من المواد الأولية المدروسة في المجالس التقليدية كالفقه والتوحيد وما إلى ذلك، وزواده الكافي من الثروة اللغوية والنحوية دفعتني إلى استسقاء المعلومات عن المؤسسة حتى حصحص الأمر مني وتحول الشك إلى اليقين، واهتممت بالقدوم إليها لمواصلة مسيرة التعلمية، وقدمت الغالي والنفيس ليكون لذلك الحلم تحقق يذكر حتى وفقني الله فيه.
وربما هذه الكلمات لا تسمن ولا تغني من جوع، ولا تساوي النوايا والأفعال والإنجازات الرائعة الملموسة تجاهي وتجاه غيري من قبل المؤسسة. أعرف، ولكن السكوت أو الإحجام عن إنجازات كهذه مع القدرة على الكلام نوع من النفاق، وليس هذا إلا نفثة مصدور من قبل شخص لطالما يكنه في داخله انتظارا للكلمات والوقت المناسب. فوالله لو بلغني أحد قبل 3 أعوام بوقوفي يوما ما أمام جمهور غفير لمعالجة موضوع علمي لأكذبه لا محالة، ولكن العافية هي من ساعدتني في البحث عن تلك الأمنية الضائعة حتى عثرت عليه، وهي من منحتني أيضا الجرأة الكاملة حتى أستطيع إلقاء الكلمات في فالمؤسسة هي المدافعة الوحيدة التي دافعت عني من الموت المحقق في الجهل المركب، وخلصتني من ذاك العدو الشرس. وعليه فلا يسعني إلا أن أخصص أسمى آيات الشكر والتقدير إلى المؤسسة بشكل عام وإلى مديرها بشكل أخص، السيد عبد الأحد بوسو عافية، والذي تتمزق شوقا لتبادل المعرفة معه فور رؤيتك له لحسن ظاهرته، وتفضل الموت من التخلي عنه بعد تبادل المعاملة معه لكون باطنه أحسن. إنه لإنسان بكل ما للكلمة من معاني. ذلك الرجل الذي همته العالية مرموقة، ومجهوداته في التدريس مشهودة، واهتمامه به مقدرة، وإنجازاته في البلاد ملموسة، ومنتجاته داخل وخارج البلاد مكتظة، ومن شاء ذكره في صحف مكرمة. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jéggalu bu baax it kàddu yi ñuy yëkkati seen kanam. Xam naa day ndigal, te ndigal moom dara mëneesu caa teg dara lu dut topp ak jëfe. Waaye xëy na lot nañ ci lool, ndax di yëkkati ay kàddu ci kanam yi ñoo xam ne ñoo la raw ci fànn gune dina xaw a diis ci dongo boo xam ne day soog a tàmbali am njàng. Kon maa ngi leen di dogal ngànt balaa may tàmbali. Mawdu bi ma joxoon mi ngi aju woon ci marxala bi nga xam ne ak ndaw am na ko, marxala ak ndaw ak xiima bi nga xam ne moom la am, maanaam valeur bi mu am, wàccuwaay bi mu am. Defoon nañ ci nag ab gëstu boo xam ne xëy na dese naa yaatu lool ndax suñu gàttañlu ak yu ni mel, waaye insha Allahu taala xëy na bu fekkee ne teewlu nañ ko gàtt gàtt dinañ ci jariñoo la ca baax, lu ci dëng it ñu jéggal ma ko te xam ne matadik doomu aadama la insha Allahu taala. Balaa may dugg ci kàddu gi nag, damay jiital am nuyoo ci kilifa ak jataay bi muy Sëriñ Abdul Ahad, di ko ñaanal bu baax suñu borom sàmm ko te dëgëral ko ba yéene jëm am yépp ci liggéeyal ko islaam ak xam-xam, suñu borom defal ko ci tawféex. Kon thème bi mi ngi aju woon ci ahamiyatu marxalati shabab wala qiimatuha, noo ko ci tuddee mu baax. Mu nekk marxala boo xam ne marxala la bu am solo ci dundu doomu aadama, ndax mooy marxala bi nga xam ne dafa nekk quwwa bayna da'ifayni, ni ko Alquran waxee: Allah alladi xalaqakum min du'f summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fa. Kon mooy marxala bi nga xam ne ci la nit ki di tollee ci digg dooleem, comme niñ koy waxee. Quwwa gi nag nekkul rek quwwa badaniya dong la, waaye mooy quwwa bi nga xam ne da ci quwwa aqliyam ci lay mat, ci lay commencé mat, quwwa badaniya shaxsiyam tamit ci la koy mën a tabaxee ak yeneen yu baree bari. Kon marxala la boo xam ne nit ki ci lay tabaxee ëllëgam, ci lay mën a jariñee tamit ay mbokkam, ci lay mën a jariñee am réewam. Waaye safaan ba it noonu lay demee, ci lañ koy xeebee ba faw, ci lay yàqalee ay mbokkam ba faw it, wala boog ci lay ñàkkee solo ci seen kanam.
Gëstu bi nag ñu ngi ko teg ci maanaam ak ndaw ak wàccuwaayam ci islaam. Bu jàllee ñu teg ci ak ndaw ci sunna, maanaam taxawaay bi nga xam ne moom la ndaw ñi amoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ koy tëjee nag, comme ñun ci muhit bi ñu nekk nii, mooy suñu lépp daanaka ci sëriñ bi lañ ko jëmale, ci dëkkam, ci ab dëkkam lañ nekk, te mooy suñu yaakaar fii ak fële. Ci lañ koy tëjee mooy makaanatu shabab fi da'watil muridiyya. Ndaw wàccuwaay bi nga xam ne moom la am ci islaam, dañ koy tàmbalee ci alquran, wàccuwaay bi nga xam ne moom la joxoon ak ndaw, wala bokk ni muy faral di indee ñi nga xam ne ay ndaw lañu woon ta seenu ndaw ñu jeexal ko ci la neex suñu borom subhanahu wa taala. Comme aaya bi nga junjee léegi, allahu alladi xalaqakum min ndox ba mu jeex, aaya la boo xam ne mën nañ cee sukkandiku xam ne ndaw mooy marxala bi nga xam ne moo ëpp xutuura ci dundu doomu aadama, mooy marxala bi ëpp ay danger ci ak dundam, ndax mooy marxala bi nga xam ne mbooleem alkiyaanul insaan yi ci la quwaam di feeñ. Quwa fi taaxatil badaniya ci côté yaramam, fi taaxa al aqliya, fi taaxa al ruuxiya, yooyu yëpp ci marxala al-shabab ci lay ñoree, maanaam ci lay li ñuy wax ak nadj, ci jamono boobu la ko ak ndaw di am. Waaye tamit mooy xuwa bi nga xam ne it mën naa jeng jëm ci yeneen yi am yépp. Lu ci mel ne mën na ko yóbbee mu nekk koo xam ne tey ci misaal bu gàtt rek, ñi nga xam ne ñooy xuttaaxu turuq yi di nekk ci mbedd yi, amul lu amuñu benn njariñ, nga xam daanaka seen dund mook ku fi nekkul ñooyam, ñooñu ñëpp fi mu ne ci marxalatu shabaab lañ toll. Loolu nag li koy waral rek dangay gis ne xëy na li waroon ci seenu ndaw avant ñuy egsi ci marxala bii nii, seeni waajur defuñ ko, wala bokk xëy na seen waajur daa jaar, dañoo jaar ñoom fañ jaar. Moo tax mën nañ cee indi ay exemple yu bari yoo xam ne yonent bi, alquran da leen a tudd te ñu nekk ak ay exemple ci nit ñëpp koo xam ne toll nga ci marxala bii nii. Mën nañ ci jël ku ci mel ne Seydina Ibrahim alayhi salaam. Alquran mi ngi ñu koy nettali, maanaam bi mu nekkee di muwaajaha, di jàmmaarloo ak réer gi nga xam ne moo tasaaroo woon lool ci dëkk ba mu nekkoon, ak bokkaale suñu borom subhanahu wa taala, ak di jaamu lu dul Yàlla, moom mu taxaw ngir xeex loolu. Moom la alquran di nettali: wala xad aatayna Ibrahima rusdahu min qablu wa kunna bihi aamilin, wala min qablu wa kunna bihi aalimin, ba fa aaya ba jeexee. Ci aaya yooyu dangay gis ne Ibrahim dafa taxawoon ngir bañ lépp luy nuru ak xuus ci jaamu lépp lu dul Yàlla, ak xuus ci jaamu ay xaram, wala di teg kenn sa kanam ku dul suñu borom subhanahu wa taala, ak tamit taxaw ngir defar jikko yi nga xam ne moom la leen seen mujtama nga xam da leen ko imposé, mu taxaw ngir dindi lu ni mel. Moo tax alquran di wax ne bi nga xamee ne seen ñoom ñëpp ñi ngi taxaw di jaamu ay xaram ak yu ni mel, mu taxaw, mu bàyyi bañ génn, mu ñëw daaneel xaram yooyu noonu. Bi ñëwee laaj ko, mu ne leen: bal faalahu kabiruhum hada fasaluhum in kaanu yantiqun. Kon dangay gis ne moom fekkul rek li nga xam ne moom la ay baayam ak ñooñu nekkoon, mu daal di ñëw ca loola. Nit ki lu mu nekk, lu mu ñëw fekk ay baayam ak i mbokkam nekk ci, war na koo seet ba xam Lii mooy li gën wala déet. Bu fekkee ne la gën la, mu seet nu mu ko gën a baaxalee ba mu gën a gën. Bu fekkee ne laneen la, mu taxaw ngir xeex loolu, comme ni ci Sayyidina Ibrahim amee ak najaax. Ba tey mën nañu jël misaal ci Sayyiduna Ismail alayhi salaam, ci nangoo def tadxiya ci li nga gëm, maanaam li nga gëm bu la ca lenn naree génne, nga taxaw ngir jox ko sa bakkan. Dangay gis bi ko suñu borom subhanahu wa taala joxe way juram ngir ñu rey ko, gisoo bi mu ñëwee mu ne ko: if'al ma tu'mar satajiduni insha allahu min as-salihin. Kon moom dangay gis ne exemple la ci nangoo topp ak nangoo muñ ak tamit def istislaam ci dogalub suñu borom subhanahu wa taala, ba noppi it am ngëm-ngëm gu dëgër, ba noppi waaj ngir tadxiya ci fi sabilil aqida wal mabda. Kon nit ki loolu ni mu koy gëmee, da ko war a gëm gëm goo xam ne dara mënu ko caa génne. Ba tey mën nañoo jël misaal ci Sayyiduna Muusa ak shababu bani Israil fi muqawamatil istikbar bi nga xam ne moom la Firawna nekkee woon, comme ni ko Alquran di nettali: fama amana li Muusa illa durriya. Illa durriya daa am na ñoo xam ne ci boroom xam-xam yi liñ koy firee mooy ashabab wal fityaan. Kon loolu it misaal, ñoom ñooñu ay misaal lañ ci ne nit ki lu mu gëm rek, ndax Firawna kon ku ne xam na ni mu meloon ci ak mbon ak mën a yàq, dem ba nga xam ne day woote woo di wax ne ana rabbukumul a'la. Kon kooku jéggi woon a doyoo ci ak doy waar, waaye teewut ñi liñ gëmoon rek loolu lañ defoon seen silaax, taxaw jàmmaarloo ak moom ba suñu boroom yëkkati ci baatam bu tedd ba ci jaarale ko ci ñoom. Sayyiduna Yaxya alayhi salaam, ba tey Alquran mi ngi ñuy nettali bi wa aataynaahu alxukma sabiyan wa hanaana min ladunna wa zakatan wa kaana taqiya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaaran asiya. Exemple la moom it ci topp sa ñaari wayjur, te loolu day mel ne fi mu ne jamono ji da ko commencé di manqué. Xurriya mooy baat bi nga xam ne léegi daanaka adduna bi ñëpp moom la ñuy kii, dañuy dem ba ci roy jëli xadaara xarbiya bi, bëgg koo imposé ci réew yi nga xam ne ñoom ci islam lañ tënkoon, doon yare ci yarub islam. Te loolu ku ne xam na ne bu demee ba am maanaam fi nga xam ne fi la al islam wuuteeg yeneen diine yi, daanaka jamono ji loolu moo ci des, mooy nangoo def istislaam ci kanamu say kilifa, nangoo def istislaam tamit ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala. Te ku ne xam na ne maanaam ñi li xew léegi, li ñu ittewoo def ko mooy xorriye googu ñuy woote. Buñ ci jotee dañuy dem ba nit ku ne fi mu ne bu taxawoon ci mbedd mi di def la ko neexit, kenn suñu koo wax dara. Kon Sayyiduna Yaxya alayhi salaam exemple la woon ci loolu. Kon loolu it maanaam war nañ ci taxaw. Ba beneen exemple bi gën a kii mooy asxaabul kahf, ndax ñoom ci dañoo nekkoon ci benn mujtama boo xam ne dafa tasaaroo woon lool, mooy mujtama boo xam ne mujtama fasid, maanaam daa yàqu woon daanaka. Ba noom tamit waaqin ba fa amoon nekk waaqin sayyi. Loolu tamit maanaam ko ne war na ca bàyyi xel, maanaam nit ki wërta ñëw rek fekk li nga xam ne mooy réalité ci dëkk ba mu nekk, mu daal di ñëw nekk ca loola. War na koo jàngat, xool ko ba xam lii nii dëppoo naag say gëm-gëm ak say mabadi, ba xam nga soog a xuus ca lool. Bu dëppoo wut ak moom, nga nekk ca la nga nekkoon. Moom la asaabul kahfi def, nga xam ne ñoom mujtama bañ nekkoon dafa nekkoon mujtama boo xam ne mujtama fasid la ci seen côté pas-pas, shirk tasaaroo ko lool ak yeneen ak yeneen. Waaye ñoom teewut biñ ñëwee dañoo bañ loolu yépp, taxaw daal di gëm suñu borom subhanahu wa taala, ba tax Yàlla di leen tagg ci Alquran di wax ne innahum fitya amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kon loolu yépp ay exemple la yoo xam ne kenn koo ci jël te jàngat ko, di nga gis ne suñu mujj tamaax yii nii am na ci boo xam ne war nañoo jël ñi exemple ci ñoom te royloo ci nit ñi. Waaye dangay gis ne daanaka liñ gën a sawar Ci jox leen ko, nga xam ne programme école yeeg leneen loo ci dem moom lay doon. Mooy ñi nga xam ne dañ daan taxaw di rey nit, nga xam ne amuluñ benn njariñ seen dëkk bañ dëkk sax, waxuma la ak ñu ñëw ba fii diñu ko fi jàngal. Kon loolu war nañ koo xoolaat, war nañoo xoolaat maanaam manhaj bi nga xam ne mooy moom la ñuy jàngale, système d'éducation bi nekk ci réew mi. War nañ koo xoolaat, jéem a seet nuñ ko soppee, ndax dëppoo wut ak liñ gëm muy al islam, dëppoo wut ak xadaara suñu saxaafa, dëppoo wut ak tamit gëm-gëm yi nga xam ne moom la sénégalais yi gëm. Loolu ay jafe-jafe la, xëy na suñ bi war a waxtaan taxadiyaat yooyu dina ci ñëw insha allahu taala. Ba tey man buñ ñëwee ci ak ndaw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ne moom it bàyyi woon na leen xel ci côté yu baree baree bari, bàyyi woon na, yittewoo na leen lool ak jox leen wàccuwaay bi nga xam ne moom lañ am, taxawoon tamit ci di leen irshad ak di leen tawjih ba nga xam ne bu ëllëgee nga xam ne ñoom ñoo fi des, ndax ñoom ñooy mustaqbal bi. Bu ëllëgee dinañ mën a taxaw lim fi doon waajal, ñoom ñu mën koo àggale fa mu ko bëggee. Bu ñëwee ci côté boobu noonu, dangay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na juróom ñaar yu mu waxoon ne yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilla. Juróom ñaar yooyu bokk na ci mooy shaabun nasaa fi ibadatillahi subhanahu wa taala, mooy gone goo xam ne ndawam gépp da koo jeexal ci jaamu suñu boroom subhanahu wa taala. Kon ndaw ñi war nañ cee bàyyi xel te moytu yi ñuy wax, nga xam ne tey dangay gis kuy def lu baax nga naan su ma demee ba màgg. Loolu wóorut. Al mawtu la yati illa baxtatan, xamoo ba xam di nga màggam déet. Moo tax kon li nga war a def, teel koo def ci jamono boobu noonu. Ba tey am na ay ndaw yoo xam ne xadis boo xam ne imaam Ahmad moo ko nettali, jële ko ci Anas radiyallahu anhu, mu wax ne daa amoon ay ndaw yoo xam ne ñi ngi bokkoon ci ansaar yi, 70 góor lañu woon. Kaanu yakunuuna fil masjid, nga xam ne buñ jugee ci jàkk ji rek dañuy dem ci peggub dëkk ba di jàng, di jàngale ak di julli yu mel noonu. Nga xam ne boobaa si seeni mbokk dañuy jàpp ne ñoom ña ngi ci jàkk ja, waa jàkk ji jàpp ne ñoom dem ñibbi nañ seeni kër, fekk na booba ñoom ñi ngi ci peggu dëkk ba di jullee ka jàng ak yu ni mel. Bu suba jotee nag ñu daal di root taxan ak yu mel noonu indil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu it exemple, ay exemple lañ ci nga xam ne ay ndaw lañoon, ay shabab lañ. Shabab mooy marxala bi nga xam ne moo tàmbalee, wax nañ ne moo tàmbalee ci, am na ñu koy wax ne mooy marxala bi tàmbalee ci diggante 15 at jàpp 30 at. Kon dangay gis ni àdduna lu fi réalisé wu rek, nit ki ci diggante boobu la koy réalisé. Daanaka bu weesoo diggante boobu sax dañuy commencé di ñàkkati yaakaar ci ne maanaam lu muy bëgg rek ci bëgg dong lay yem, waaye dootuñ ci yaakaar ak taxaqu ga ca war. Kon ak ndaw wax dëgg Yàlla ci diggante boobu noonu ci la war a fexe ba defar avenir am, sàmm it saxsiyam, maanaam sa personnalité ci diggante boobu nga koy mën a sàmmee ba deesu la mën a xeeb wala deesu la mën a jam ci benn côté. Comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yitte woo ndaw ñi, nga xam ne léeg-léeg daan dangay gis mu joxe benn masuliya boo xam ne bu doon suñ jamono yi dañuy wax ne déedéet, kii mënu ko. Lu ci mel ne Usaama ibn Zayd jays boobu mu ko joxoon, nga xam ne saxaaba yu mag yi ñoo ca nekkoon, te boobu Usaama amagut 20 at yu mat, mu jiital ko ca jays boobu noona ak yeneen ak yeneen. Sayyidina Mus'ab ibn Umayr bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di biñ koy def safirul islam, mi nga xam ne moo ko njëkk nekk di ko yebal al madina, boobu it ci ak ndaw la nekkoon. Bi muy woote islam it, ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawal islam, ñoom ñëpp kenn du ci mag, ndax ñoom ñëpp yonent bi ñu ci ëpp, def naa ñëpp sax yonent bi moo leen mag, te boobu moom ak dundam ci diggante 40 at lay toll. Kon dangay gis ne kon ñoom ñëpp ay ndaw la yoon, diggante 20 jàpp 30 at ci lañ tolloon. Kon mbir mi nekkut ci ak ndaw, at yi la am wala lii la am, mi ngi nekk rek ci himma.
Yitte ju kawe rek daanaka mooy tax nit ki lim bëgg lépp mu am ko. Ndax boo jàngatee bu baax a baax ci côté boo mën a jël, boo jëlee ci côté sëñ bi, bi mu fiy ñëw fekkoon na fi ay kilifa, ay jaam côté Yàlla lañu woon. Waaye nag li tax mu àgg fi ñu àggut mooy da leen a gënoon a kawele yitte. Loolu rek moo leen kii woon, waaye nekkut ne daa jàng lu ñooñee jàngut wala déedéet. Fii la nekkoon doon fi jàngee, waaye nag da leen a yitteem daa gënoon a kawe ñoom seen yitte. Ba tey boo demee ci xadis, dangay gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir sàmm saxsiya bi nga xam ne moom la ak ndaw am, bi mu jàngatee ba gis ne yii moo ko mën a yàq, mooy bu ci tollee ba tey day ndaw ki bu ko suñ borom dimbaliwut, yu bari mën na koo yàqal. Ya koy mën a yàqal nag bokk na ci mooy mu ñàkk a def zawaaj te jamono ba mu ci tollee. Maam boo tollee ci wut soxna nga teel koo wut, bokk na ci li lay sàmmal sa saxsiya. Moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man istataa minkumul baa falyatazawwaj. Képp koo xam ne bu takkee soxna, mboolem ya ci war ci ay takaalif, fu mu ko dëkkal, lu mu ko jox mu sol ak lu mu ko dundalee yépp am na ko, maa ngi koy digal na dem takk soxna. Bu ko mënut, dénku naa ko muy woor, ndax koor googu noonu fa innahu lahu wija, dina ko fegal yenn yi. Ndax boo wooree, nit ki, doomu aadama buy lekk, dangay gis ne day am xuwa badaniya, day gën a dëgër. Loolu nag bu amee, shahawiya bi tamit day ñëw. Loolu mooy waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko digal naa ko muy woor, ndax bànneex bi boobu muy yëg wàññeeku, ngir mu mën a mucc ci yu baree bari. Bokk na ci yooyu mooy yi nga xam ne bu wooree yooyu mën na ko ci musal, mooy li ñuy wax istimna wa ma ila dalik. Ba tey bokk na ci irsaadaat yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko joxe, xadis bi nga xam ne al imam at Tabaraani moo ko nettali, mu ne daa am benn ndaw di guddi ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku ci moom mu woyofalal ko zina. Daan ne ko daal zina moom laa bëgg ku ma ko woyofalal. Yonent bi bi waxee loolu, nit ñi bëgg a dal ci kawam. Yonent bi daan ne ko jegeel. Bi mu jegeesee, mu ne ko, waxtaan ak moom ci waxtaan wu dal, daan ne ko: ndax atuhibbu zina li ummik? Ndax zina googu bëgg nga ku ko def ci sa wayjur? Mu daan ne ko la, déedéet. Mu ne ko noonu it la nit ñi mel ci seeni yaay. Daa koy laaj: ndax bëgg nga ko ci sa mbokk ku def zina ak moom? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nit ñi noonu lañ mel. Mu ne ko ndax bëgg nga ko ci sa doom? Waa ji ne ko déedéet. Mu ne ko ba tey wa kadalika annaas laa yuhibbunahu li banaatihim. Daan ne ko maanaam li ngay bañal sa bopp nanga ko bañal. Kon foofu ñu tolloon rek, nga gis ne lépp loo xam ne bëggoo ko ci sa bopp rek, waroo koo bëgg ci keneen. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw, bi mu ko laajee yooyu yëpp, mu ne ko nag li nga bëggul ci sa bopp bu ko def ci doomi jàmbur. Daal ko ci tegal ak ñaan, daal koy ñaanal. Kon xam comme temps bi daa xaw a xat, ñu jóge ci yooyu te ñëw ci jëmmi ak ndaw ak fi leen sëñ bi tegoon. Loolu nag liñ ci gëstu woon xaw naa yaatu tuuti, waaye dañ ciy jël rek bi nga xam ne jàpp nañ ne moo ci ëpp solo, mooy masuliyatu shabab fi dawi taalimi Cheikh al Xadim. Ku ne xam na ne maanaam sëñ bi ci ab wooteem moom sax ci jëmmam bi muy woote woote bi taxut ay atam bari lool. Daanaka bi muy wuutu waajuram ci njàngale mi, mi ngi woon ci fil ishrinaat ci ak dundam. Bi muy woote wooteem boobu it, defe naa soriwutoon foofu ci ay at. Bi muy woote it, mbooleem ñi taxawoon ngir jàppale ko ba yoon wi egsi fii mu egsi, kenn ci ñoo amu ci kenn koo xam ne ëppaloon na 40 at. Comme ci mën a doon maam mawaqif yeeg yi nga xam ne ak sajaa lay tegtale ak ne kii nii yar nañ ko ci masuliya bu mag, yooyu yëpp amu ci kenn koo xam ne taxaw woon na ko, koo xam ne mag la woon moo xam ne ëppal na 30 at baa mu ëppal 40 at.
Waaye nag boo xoolee ci njàngaleem sëñ bi, di nga gis ne am na ay masuliya yoo xam ne war na ndaw ñi, rawatina nag koo xam ne ci sëñ bi nga aju. Boo dee gis kon masuliya yooyu, bi ci jiitu mooy xam-xam, maanaam fexe ba dem jàngi xam-xam, ndax surtout jamono ji ñu toll dañ ko soxla, ndax ay gars yi ñooy dem jàng ñëw taxaw nag di jam fu ne ak tasawuf ak kilifa yi nga xam ne ñoo ci nekkoon. Loolu nag bu fekkee ne tey ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekk si, moo xam ñi nekk ci yoonu murit ak yeneen tarixa yi, bu fekkee ne ñoom amuñu xam-xam, boobaa ñu daaneel leen ca lañ nekk day yomb. Kon njàng mooy li jiitu ci li ñu war a def. Moo tax sëñ bi dénkaan woon ko ca téere bi nga xam ne moom la tuddee Tasawudu Sixaar, ne bu leen ittewoo dara lu dul xam-xam ak njub, ndax ñaar yooyu rek jamono ji daanaka moom nga mën a jaay nit ñi mu saf leen moom. Xam-xam ak njub, lu dul loolu ak ragal Yàlla, lu dul loolu rek gis koo xam ne gëmul Yàlla te ëppale la. Kon ñun li ñu war a ittewoo mooy loolu, mooy fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa. Loolu it bokk na ci yi nga xam ne ndaw lu ne war na koo moytu, ndax daa bokk ci gàkk-gàkk ak gàllankoor yi ko mën a gàllankoor, mooy nit ki ki muy jaxasool daa am ci moom doole. Moo tax loolu it ku ne war na koo moytu. Ba tey bokk na ci yooyu noonu mooy ci bi muy wax ne yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. Kon jëf xam lu moo ko war a jiitu, ndax looy def lu mën a doon ci mbiri àdduna yi rek, loo ciy def te tegoo ko ci xam-xam, dangay gis ne pour nga réussir ca day jafe. Moo tax ñi nga xam ne ci àdduna rek seen gëstu yeeg seeni coono ak seen temps lépp ci àdduna lañ ko def, dangay gis ni bala ñoo dugg ci dara dañuy jàng loolu ba maîtriser ko soog caa dugg. Kuñ ci jëlit dinañ la natt ci côté bu ne ba xam am nga sahada wala li ñu leen def loo mën nga ko, ba xam ne daal lii nii am nga ci xam-xam, ñu soog la jox dara ci loolu. Kon fa saarihu turran ila taallumi wa jahidu nufuusa bit tafahumi. Day mel ne jihaad lay laaj kon, ndax jàng moom wax dëgg Yàlla nit maanaam mooy li gën ci àdduna bi, waaye daa xaw a métti ci benn côté. Naam, daa nekk loo xam ne force nga joxe ci sa temps, joxe ci sa waxtu, joxe ci daanaka sa bakkan ngir soog caa am la nga bëgg. Koo fi gis rek ñu koy tudd dine boroom xam-xam la, maanaam def na ay tukki yu sore sore ngir sàkku xam-xam. Kon loolu mooy li nga xam ne moo war a jiitu ci xeex bi. Te wax na ni képp koo xam ne bi mu nekkee ndaw daa jeexal ak ndawam ci leneen lu dul jàng, kooku day na xam ne réccu rek la ko loolu di jural ci àdduna ak àllaaxira. Kon nag bu kenn wax ne gone la, naa passé sama ndaw ba noppi soog a dem jàngi, ndax loolu day tax doo àgg ca bërëb yu kawe ya, ndax deekat mi ngi ci diggante bi te xamoo fan lay ñëwee. Fal mawtu aqrabu wa adha wa amar, te xamoo ndax bala ngaa nekk mag di nga jot a nekk mag wala déet. Kon wa baxtatan yati, te bu xasee ba ñëw, wa ma anhu mafar. Kon dangay gis ne ci ay mbindam yu baree bari sëñ bi ñi aju woon ci moom bari na, waaye nag ak téere moom mu jël ko, dangay gis ay téere yoo xam ne ñoom la ko jagleel. Dangay gis boo mu naan jazbatu sixaar, tazawudu sixaar, tazawudu shubaan. Kon moom bàyyi woon na leen xel, bàyyi woon na xel ne maanaam ak ndaw moom nu mu mën a mel ëllëg moo fi nekk. Kon waruñu fekk ndaw loo xam ne daa xaw a jàdd rek ñu ne nañ ko bàyyi, déedéet, dañoo war a fexe ba taxawal ko ba nga xam ne buñ demee ba liñ doon taxawal nekkatuñ fi, fekk ne suñu xel mën a dal ci ne am nañ kuñ bàyyi woon foofa koo xam ne dina mën a taxaw liggéey ba niñ ko bëggee. Kon loolu yi bari na ay bayit yoo xam ne ci mel noonu lay wax. Ba tey bokk na ci xadis boobu noonu nga xam ne sëñ bi indi na ko ci biir tasawuru sixaar, yonent bi ki mu doon dénk ne ko juróom yi boo ci tollee nang ci profito balaa ngay àgg ci juróom ya ca des. Bokk na ci mooy shababuka qabla haramik, boo tollee ci ak ndaw naa gaaw profito ci bala ngaa màggat, ndax ndaw moom marxala la, dëgg la, marxala la boo xam ne marxala mooy marxala zahabiya ni ñu koy waxee, waaye nag ab diggante la, après mu jàll. Kon boo ci tollee nga gaaw taxaw ci te jëmale ko ci lu baax, te it jéem cee jariñ sa réew, jéem cee tamit maanaam fexe ba jeex ci lu baax. Kon mooy li nga xam ne moom la sëñ bi wax, comme ni ma ko waxee sànq, maanaam fi mu ne mooy marxala bi nga xam ne ci la nit ki di tabax néeg bi nga xam ne ci la war a dëkk ëllëg, ni ma ko mën a waxee, maanaam sax si yam fa la nit ñi di dëkkal. Loolu nit ki deesu ko ko may, moom moo koy tabaxal boppam.
Li koy may nag mooy bi mu tollee ci ak ndaw mu bàyyi woon ko xel te it def ci kem kàttanam ngir mu jag. Boo xoolee ci jamono sëñ bi bi muy yebal borom Daaru Muxti ca Ndar, gisoo ci 30 at la toll. Moom it bi muy dem di jaxasoo tubaab di dëkk ak ñoom, weesuwul 40 at ba ni mu fi jógee. Ni ma ko joxee woon misaal ci yenn ci saxaaba yi, kon dangay gis ni ñëpp ay at amul solo. Li am solo rek mooy yow maanaam sa gëm-gëm, li nga gëm ak li nga gëm it lim la jaral, loolu rek moo am solo. Waaye ci des yëpp ay at ak ay alal ak yooyu yëpp moom yeneen la. Mabda bi nit ki gëm daal, loolu daa war a fexe joxe ci an nafs wan nafis ngir loolu noonu jëm koo réaliser te fexe bala mu caa àgg am ci ak réussir. Ni ko borom bay bi waxee woon: ida xamarta fi sharafin marumin fala taqna bi ma duna nujumi. Kon boo jugee rek ngir ne ci kaw laa jëm moom, fexeel ba ci diggante bi yi nekk ci diggante bi bu la ci dara itteel, fexeel ba boo aggut ca biddew yi rek bul taxaw. Maa ngi jégg lu baax, xëy na waxtu wi moo xaw a xat. Maa ngi jégg lu baax lépp loo xam ne dëng na ci ñu jéggal ma ko, te xam ne yéene ji ëppoon na lii, waaye xëy na ñàkk mën a wax ci mbooloo ak yu mel noonu mooy jàpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wax ji am na solo lool, te it leeral na bu baax it marxala bi muy état bi nga xam ne ci la ndaw di toll ci digg dooleem. Waaye it li ci am solo rek li nga xam ne wax na ko ci muy taarif na li nga xam ne moo di marxala boobu. Bokk na li ci jox mooy marxalatun yubna fiha al mustaqbal, mooy marxala la boo xam ne nit ki ci lay tabaxee ëllëgam. Kon la war a nekk ëllëg ci marxala boobu la koy tabaxee. Bokk na ci it leeral na ci it muy sunu borom fi mu wax naan: allahu alladi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa. Kon marxala boobu boo fa nekkee, li nga xam ne moo di maanaam moom la ñuy wax xuwa, moom ngay amee. Ba tax na andi na ci ay yonente yu bari, mel ne Ibrahim, Moussa, ay man Ismaïl. Bokk na ci asxaabul kahf tamit andiwaat na leen ci, andi na ci maanaam leeral ci ne ñëpp ñoom ñëpp ba ñuy taxqiq li nga xam ne moom lañ taxqiq ci àdduna bi, nga xam ne néewaa na ci ku mel ne ñoom bañ koy taxqiq seen ñi ngi tolloon ci marxala boobu. Xam ne kon li suñu borom di wax naan: allahu alladi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa, quwwa boobu day feeñ ci marxala boobu bu baax a baax. Bokk na ci andi na ci sunna muy bi wax naan: sabaatun yuzilluhumullah yawma la zilla illa zillah, muy shaabun nashaa fi ibadatillah. Kon shaab boobu noonu dañu xam ne kon marxala la boo ama am solo ci bàyyi yow, marxala la boo xam ne suñu borom dalay bàyyi xel bu baax a baax daal, suñu borom dalay bàyyi xel bu baax a baax. Ak Usaama tamit indi na ko ci misaal ba ci Cheikhul Xadim rek, ni mu taxqiq yëpp mi ngi ko taxqiq ci marxala bi nga xam ne moom mooy marxalatu shabab. Ba daan na soññ marxala ci sabab bi naan leen: yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu ta'alluman ala amal. Kon marxala bi ba ñu nekkee, lépp loo xamee ne lu aju ci wàllum xam-xam la, loo ci amul rek daanaka mën saa wax ne ci yow la neex, ndax marxala la boo xamee ne li wax ak cawarte ak xuwa day daal di nekk ci yow. Kon dañuy jox ba Alxaaji Sarr rek mu ñëwal ñu ci li nga xam ne moom moo di taxaddiyaat yi, incha allah. Kon suñu Alxaaji, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، والصلاة والسلام الأتماء الأكملان على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه السالكين منهجه القويم، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مشايخي الفضلاء، إخوان الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci sayiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi fadilatu Cheikh Abdul Ahad Bousso, xafidahu llahu wa raa wa ayyadahu wa nasara, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu gën koo dëgëral, gën koo taxaw ba li muy yéene liggéey islaam ci ndaw ñi, suñu borom may ko mu àggale ko fa mu ko bëgg àggale. Ginnaaw loolu, Mbokk mi doon jiital di Sëriñ Saalix wax na ne tomb bi nga xam ne moom la ñu war a ñëw fàttalante ak yéen moo di ndaw li ak jafe-jafe yi nga xam ne moo taxaw temm ci kanamam ngir gàllankoor ko. Ginnaaw bi nga xamee ne Sëriñ Xalil Mbàkke jot naa wax xiima bi nga xam ne waxambaane bi am na ko. Kon dañuy wax ne tomb la boo xam ne mën nañoo wax ne jéggi na ak ndaw lool, waaye itam àggul ci ak mag lool. Kon ci digg bi la nekk tam moo di ak waxambaane. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ne: Allahu alladi xalaqakum min dacfin thumma jacala min bacdi dacfin quwwa thumma jacala min bacdi quwwatin dacfan wa shayba yaxluqu ma yashaa wa huwa alalimu alqadir. Man Yàlla maa bind ak ndaw ci ak njëlbeenam mu nekk ku néew doole, waaye dema dem ba yàgg ma roof ko kattan, waaye dema dem ba yàgg ma rocci kattan googee tegaat fa ak néew doole akuk bi jaw. Te nag noonu mu ko waxee, wa man asdaqu min Allahi xiila, noonu mu ko waxee rek, jamono june noonu lañ koy gisee. Jamono june yaa ngi gis ndaw lii ci ak njëlbeenam mu nekk ku néew doole, waaye dema dem ba yàgg mu nekk ku am kàttan, dema dem ba yàgg mu nekkaat ku néew doole, delluwaat ila ardalil umur likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Ginnaaw loolu, mbokk waxambaane bi war naa laaj boppam ay laaj yoo xam ne amaana bu ko tontoo mën na koo jural ak mucc, waaye bu ko ñàkkee tontu tamit mën na koo jural ak ñàkk mucc, wala yi sax wala sax mu mel ne ku ko mën a tontu te mën ko tontu amu ci. Te loolu moo di lan? Ki bind lu toll ne waloor wi nga xam ne doomu aadama am na ko, ndax ki ko bind daf koo bind rek ci ay caaxaan wala daf koo bind ngir am lu mu ko sant? Sikk nekkul ci ne waxambaane bi nga xam ne mi ngi ànd ak am xelam du def dara loo xam ne da ko sukkandiku ci ak neen. Kon bu fekkee ne jëmm ji nga xam ne suñu borom jox na ko xel mu mucc moo dul def dara loo xam ne da ko sukkandiku ci lu dul ak xam, kon rawatina suñu borom subhanahu wa taala, ndax mi ngi wax ci suratu Saad: wa ma xalaqna alsamaa wal arda wa ma baynahuma batila dalika dannu alladina kafaru fa waylun lilladina kafaru min annar. Man Yàlla subhanahu wa taala binduma asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf ci ak neen, donte sax loolu mooy njortul ñëpp ci ñi nga xam ne ñoo weddi suñu borom subhanahu wa taala, te ñoonu ëllëg borom bi dig na leen ak mbugal ci sawara. Waaye borom bi delluwaat waxaat ci beneen aaya ne: wa ma xalaqna alsamawati wal arda wa ma baynahuma laacibin. Binduma asamaan ak suuf, te bu ñu waxee wa baynahuma dafay dugalaale mbooleem ñun ñëpp ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf. Binduma ko ci ay fo. Waxaat fa ne ma xalaqnaahuma illa bil xaq, binduma leen ci lu dul ak dëgg, te dëgg googee day nekkul dara lu may topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ndax moo wax ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li. Jumtukaay bii may waxee, ki ko doon defar defaru ko dara lu dul mu mën a jottali ay wax. Kon bu fekkee ne keneen da koo jël ngir jëfandikoo ci leneen lu dul loolu, kon day mel ne day génn la taxoon ñu koy bind. Doomu aadama tamit noonu la mel ci kanam borom subhanahu wa taala. Li njëkk a war waxambaane bi mu yëg ko mooy lan? Mooy na dafa war a yëg ne ci kaw suuf si suñu borom daf ko fa wutal. Ndax kenn ci ñun yëg na ne suñu borom daf ko wutal ci kaw suuf, kem ni nga xamee ne noonu la benn ci say waajur di génne kër gi, gis la ngay ku ñu wóolu, mu dénk la kër gi ak li aju ci kër gi, nga war ko doxal. Noonu lañu suñu borom def ci kaw suuf, ñu war ko fay wut. Saa yu ñu waxee nag xalifa, li xel di njëkk dem mooy ku fi jóge. Suñu borom nag naka lañ koy wuutoo? Moom demut fenn. Li ñu ko war a wuutoo mooy ñu yëg masuuliya bu mag bi nga xam ne wekk na ko suñu kaw. Mooy lan? Mooy ñu war a woye li nga xam ne moom la digle ci kaw suuf ak li mu tere, ndax moom aalimul ghaybi wa shahada, yaalamu ma tusirruuna wa ma tu'linuun. Demut fenn, mi ngi gis li am lépp. Kon waxambaane bi war naa yëg masuuliya bu mag bi nga xam ne am na ko ci kanam borom bi, ndax kenn umpalewul ci ñun ne ëllëg yawmal qiyaamati akbar da nga taxaw ci kanam borom bi. Waxambaane bi day ñaari bis rek mooy bis yi nga xam ne Wóor na ko ne dana ko fekke, waaye yeneen yu dul yooyu wóoru ko. Te mooy lan? Te mooy bis penc ak bis bi nga xam ne ci lay génn àdduna. Doomu aadama nag bu yégee ne bis boobu dana taxaw ci kanam borom bi, yaakaar naa du def dara loo xam ne dafay juyoog ci ndigale borom bi subhanahu wa taala. Ndax Yàlla mi wax ne wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda, li sëñ Abdul Ahad Mbàkke di wax ne ba nga jàpp ne yow dong la ñu bind. Kon yaakaar naa bu nit ki yégee loolu du def dara loo xam ne dafay juyoog ndigale borom subhanahu wa taala. Bu ñu xoolee jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne ñoo àggale islam fi mu àgg fépp, ñëpp ay ndaw lañu, ñu ci bari ay ndaw lañu. Waaye ànd ak jamono ji ñuy dund nag, li nga xam ne dafay gàllankoor bari lool ba tax ñenn ñi di faral a jadd, donte sax maanaa du ñëpp, ndax ab safaan jamono bu ne lu mu tisaaroo tisaaroo du tax ñëpp bokk ci, waaye dana am ñoo xam ne danañ jiima taxaw seen kéemtalaay kattan ci wattandiku safaan boobu, di ko wattandikoo seen mbokk, waaye du ñàkk ñenn di ci jàdd. Jamono ji nag boo xoolee li ëpp ci nit ñi bàyyiwuñ xel waxambaane bi li muy dund, wala sax nga ne li ëpp ci seeni waajur dañoo réere jamono bi nga xam ne moom lay waxambaane bi nekk. Te loolu jur na ak yàqute gu bare bari ci adduna bi. Te bu ñu demee ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoom lañu yaakaaroon ne bu islaam amee lu ko metti ñoom ñooy taxaw jàmmarloo ngir faj loolu, bu ñu demee ba ñooñu gën a réer wala gën a noonu gën a wan ginnaaw islaam, kon kenn xamut ci ban jamono lañ nekk. Te loolu yàqute yooyu nag mi ngi gën a fesee ci jukko yi, mi ngi gën a fesee ci jukko yi, ndax fa nga xam ne fa lañ waroon defaree jukko yi te mooy alquran ak sunna dañ ko wan ginnaaw. Loolu nag li muy jur mooy ak réer lay jur. Bu ñu xoolee gëstu bi nga xam ne yenn ci borom xam-xam yi def nañ ko, dañoo gis ne li ëpp ci waxambaane yi nga xam ne dañoo ñàkk a tegu ci aw yoon, boo xoolee jeexitalu ak mbaax mi ngi feeñ ci ñoom. Pétrole bi nga xam ne moom la Yàlla bindaale ci képp kuy gane jamono te mooy ak mbaax, boo xoolee mi ngi feeñ ci ñoom. Waaye ànd ak yàqute yi jamono gi ak bariwaay gi moo leen gàllankoor, ba tax na ñi ci ëpp ñoom bëgg nañ lu baax lool, bal ñi ci dëng sax xam na dañoo dëng, waaye nag gàllankoor yooyu moo dox seen diggante ak ñu jub. Te gàllankoor yooyu nag lu mu bari bari, lu mu bari bari du tax mu nekk aw lay ci sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne ëllëg yowmal qiyaam bu jaam bi jàkkaarloog borom bi njëkk muy jéggi siraat, danañ ko laaj ñeenti laaj. Laaj yooya daf caa bokk ana sa dund gi ci loo ko jeexale, waaye bokk na ci ba tey ana sa waxambaane gi ci loo ko jeexale. Te saa yu ñu waxee ana sa dund gi ci loo ko jeexale, day mel ne dugalaale na waxambaane, waaye dañ caa seppi ci biir ak waxambaane. Nga xam ne kon waxambaane suñu borom bàyyi na ko xel lool. Bu ñu seetloo jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne ñoo daan pees jàkke yi, daan yenn daan gàddu ngàndaay di jàmmarloo ak noonu yi, boo xoolee tey jii day mel ne noonu dañ leen a jekk lool. Te loolu bu amee nag war na képp koo xam ne am na kàddu mu jóg taxaw wax, donte sax suñu borom day gindi kenn. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax Sayyidina Ali yu ne ko la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun min humrin ni'am. Naam, suñu borom gindee kenn ci yow day moo gën àdduna ak gàncax gi ci biiram. Kon loolu bu amee war naa tax képp ku am kàddu war a jóg taxaw wax. Bu ñu bàyyi xel bu baax a baax gàllankoor yi nga xam ne mooy dal waxambaane yi, lu ci bare bari mi ngi bàyyikoo ci ashahwa, mooy bëgg bànneex. Mënuma ñàkk a xool jàmbur bu jigéen bi ànd ak ma xam li ci suñu borom wax, waaye sama bakkan moo nuur ci bànneex boobu ba mun ma ko bàyyi. Day mel ne kon sama bakkan moo mujj yilif ba mun tuma génn ci bànneex boobu. Day mel ne lii Yàlla moo ñaale doomu aadama te moo di daf caa bokk bëgg bànneex. Fekkee ne bànneex boobu nag daf ko amee ci lu jaar yoon, day mel ne suñu borom moo ko taralal, zuyyina linnaasi hubbu shahawat min an-nisa. Waaye bu fekkee daf ko amee ci leneen loo xam ne jaarul ci yoon, day mel ne seytaane moo ko taralal. Moo tax ñu ne zuyyina jooju dañ koo binaa lil majhul ngir mën a jamtal ñaar yépp.
Bu ñu mu nekk loo xam ne moom bànneex, mu nekk loo xam ne lu naqaree mucc la, lu naqaree mucc la bu ci doomu aadama xasee ba soobu. Ndax boo xoolee yonente yi mas jaar yépp, suñu borom mi ngi leen di wattalikoloo bànneex. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom mi ngi koy wax nag: summa ja'alnaaka ala shari'ati min al amri fattabi'ha wala tattabi ahwa alladina la ya'lamuun. Rëddal naa la yoon yi nga xam ne moo gën a jub, kon jaar ci, waaye bul topp bànneexum ñi nga xam ne xamuñu. Kon bu fekkee ne yonente yi ñoom lay suñu borom di wattalikoloo bànneex, kon bànneex day nekk, daa nekk loo xamante ni lu naqare mucc la. Ndaw lu ne war naa jël ab jàngat ci yonente Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ne mi ngi nekk ci fi rayxaani shababi 40 sana wala ma balaga ashudda. Bu ñu waxee ashudda mooy fi nga xam ne fi lay ndaw li toll ñu mën koo jox ak nubuwa. Nekkoon na fi mu àggoon ci ab taar, day mel ne amul benn waxambaane boo xam ne àggoon nga fa ci ab taar. Dem na ba nga xam ne bu masaane génn këram day, jigéen ñi ñi mi romb dañuy dagg seen loxo yi ngir ab taar. Bi nga xamee ne mi ngi nekk ci kër soxna suñuy wax Zaliqa, mu gis ab taaram. Bi nga xamee ne borom këram génn na bis, daf ko woo ci néegam, daal di tëj bunt yëpp, wa xallaqatil abwaab, daal ne ko: haytalak, dënmal ma, def ci man lu la neex ci lu neexul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye ana lan la ko yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam tontu? Maada Allah, Yàlla tere, innahu rabbi ahsana maswaay. Bu dul dara sax, sa borom kër bii, sama nekk ci kër gi daf ma teral sama nekk ci kër gi, kon duma xaar ba mu won ginnaaw ma koy moy, ma koy war. Dalika li ya'lama anni lam axunhu bil ghayb wa anna Allaha la yahdi kayda alxaa'inin. Waaye la ci suñu borom teg: innahu la yuflihu alzalimun. Alzalimun bu ñu ko waxee nag, mufassiruuna yi ñenn ci ñoom dañoo wax ne mooy azzuna, mooy dañuy wax ne kon ñi nga xam ne dañuy njaalo duñ mucc mukk. Waaye suñu borom dane li tax yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam ma musal ko, dara dara taxul, mooy dafa nekk jàmm bu sellal. Kadalika li nasrifa anhu suua walfahsha innahu min ibadina almuxlasin. Dafa bokk ci jaam ñi nga xam ne dañoo sellal, moo tax ma musal ko. Xissa la boo xam ne xissa bu gudd la, waaye li ñu ci yitteel mooy yonente Yàlla Yusuf alayhi salaam. Xam ngeen ne ab yonente la, te yonente Yàlla musal na ko, te ànd ak loolu lépp, bi kooku sàkkoo ci moom ñaawteef foofu, dafa daw, xam ne lu bon dañ koy daw. Kon képp koo xam ne dafa daw lu bon ngir watandiku li Yàlla tere, moo xam loxo bi nga naroon a jox jàmbur bu jigéen bi la, wala bët bi nga naroon a joyal jëme ci moom, nga watandiku ngir Yàlla te Yàlla rek tax, kon Yàlla dana la jox, dana la wattee laneen lu gën loolu. Bu ñu ñëwee ci kon loolu, waxambaane bu ne te bu nekk góor bu ne war nga cee jàngat bu baax a baax. Bu ñu ñëwee ci Mariama alayhi salaam, moom it loolu dal na ko. Bi nga xamee ne ñu ngi toll ci ak waxambaane, dem ba yëg dara ci boppam, te nekkoon jaam ko ci Yàlla boo xam ne ku mën a jaamu Yàlla, ba tax Yàlla suñu borom fonk ko, ba tax mu tudde ko aw saar. Bi mu yëgee ne am na lu nekk ci moom, te loolu day te mooy moo di doom, dafa yëg ne kon xajootul ci dëkk bi mu nekk, ndax amul borom kër te taxu nekkul ci dara loo xam ne dafa juyoo ndigali borom bi ba tax muy am doom. Kon dafa génn makaanan sharqiya, fattaxadat min dunihim hijaban, mu laqatu foofu. Bi suñu borom yebalee fa arsalna ilayha ruuxana fa tamathala laha basharan sawiya, suñu borom yebal Jibril alayhi salaam, alayhi salaatu wasalaam, mu soppaliku ak waxambaane bu taaru taxaw ci wetam. Ana lan la Mariam wax? Qalat inni audu birrahmani minka in kunta taqiya. Yow waxambaane bii, maa ngi muslu ci Yàlla suñu borom ci yow mii, te maa ngi lay waar tamit bu fekkee ne ku ragal Yàlla nga, nga dem. Te xamul ne Jibril lay waxal. Jibril na ko: anna rasulu rabb, innama ana rasulu rabbik li ahaba laki gulaman zakiya. Ndaw laa loo xam ne maa ngi bàyyi ko ci sa borom subhanahu wa taala ngir ñëw jox la doom, te moom la ñuy wax Isa alayhi salaam. Waaye li ñuy teel foofu noonu mooy gis nga ne bi nga xamee ne Mariama mi ngi wéet ci bërëb boobu noonu, te xam na ne jigéen wéet moom dong, góor fekk ko fa, loolu dara wóoru ci, waaye ànd ak mi ngi ragal Yàlla di musu ci suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu nekk na loo xam ne képp koy waxambaane tey jigéen war nga cee jël jàngat lu bare bare. Bu ñu Seetloo ba tey dañuy gis ne li ëpp ci li nga xam ne mooy gàllankoor ndaw ñi bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne moo xew léegi, bokk na ci télévision yi nga xam ne moo kër goo dem am na fa, te mu nekk loo xam ne lu dansé la, lu mën a yàqal doomu aadama bi. Te ñu bari ci waxambaane yi ñu ngi ci yàq seen temps bu baree bari bi ñu tan mu nekk loo xam ne boo xoolee ci suñ côté mbokk yi jigéen ñi, da ngay gis ne musalsalaat yi fi daw ci xeeti théâtre yeeg xeeti yooyu yëpp day mel ne ñoom ñoo ko gën a yittewoo. Ñu ci bare bari ñu ngi ci yàq seen temps bu bare bari, te loolu mu nekk loo xam ne dafa mën a jeqi bànneex ci nit ki mu mën a dem di ko wuti faneen. Ndax bi ñu xoolee borom xam-xam yi, yenn ci borom xam-xam yi dañoo wax ne 45% yoo jël fee ci dëkk ba ñuy wax Riyad bi nga xam ne dañoo jawal seen micro jëmee ci ñoom, benn laajee dañ ne ñoom li ëpp ci programme yi nga xam ne moom la ñuy seetaan mi ngi jëm ci théâtre ak film ak li mu mënee yàqal doomu aadama ak li ci daxañu ci loo xam ne mën na gàllankoor doomu aadama bari lool. Ba tey am na ndaw loo xam ne mas nañ koo laaj ne ko ana yan nga jàpp ne ñoo la mën a gàllankoor? Daa wax ne li fekk maa ngi gis ñetti yii day dana jafe ma jub lool. Bokk na ci lan mooy saa yu ma demee ci marché bi gis jigéen ñi nga xam ne ñi ngi raflewu di sol yére yoo xam ne buñ ko solee day mel ne soluñu yére, loolu li fekk maa ngi jàkkaarloo moom dana jafe lool ma jub. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne bisa ngi ñëw day ku Yàlla bàyyi nga dund da nga gis ñaar yoo xam ne gisuma ko, waaye ku dund, ku Yàlla may nga gis, ku Yàlla may nga dund da nga ko gis. Daf caa boole lan? Nisaun kaasiyatun aariyatun mailatun mumilat, mooy jigéen yoo xam ne day sol ba mel ne ba pare mel ne ku raflewu. Te loolu bari ci jamono ji lool, te ma ne gàllankoor ndaw ñu baree bari bari. Bokk na ci ba tey it mu ne li fekk maa ngi gis li xew ci jamono ji, te mooy xeeti WhatsApp yeeg xeeti yu demee noonu, li fekk nit a ngi mën a toog fële di ma envoyé message ma koy tontu, loolu tamit dana jafe ma jub lool. Te loolu boo xoolee donte sax am na ay ijabiyaat, waaye salbiyaat yi dañoo ëpp lool, ndax waxambaane yu bare bari ñu ngi ciy yàq seen temps lu bare bari, te duñ ci def loo xam ne dana leen jural dara luñ mën a jariñoo. Bokk na ci ba tey it waxambaane bi li ko mënee gàllan dafa war a xam xiimatul waxtu, xiima bi mu am, ndax ñu baree bari waxtu wi da leen nax, ndax dañuy wax ne as-sayfu al waxtu sayfun, waxtu jaasi la, benn nga dagg ci wala mu dagg la. Ana ñaata waxtu mbokk yi mooy xëy di sànku ci ak neen? Ana ñaata waxtu mooy xëy di sànku ci ak neen? Ana ba ma toogee, ana ba ma xëyee ba tey ci ñaata jataay? Loolu ndaw lu ne war na ko laaj boppam. Ba ma xëyee ba tey ci ñaata jataay laa toog loo xam ne wax naa fa loo xam ne fekkee dañ koy bind day ëllëg yowmal xiyaam bu ñu ma tàllalee sama téere danaa ci gis baat yoo xam ne du ma amal njariñ. Loolu nit ki war na ko laaj boppam. Cheikhul Xadim radiallahu anhu daraan wax ne alleylu tawilun fala tuqassiruhu bilmanam wannahaaru saafilun fala tukaddiruhu bil atham. Guddi day lu yàgg yàgg la, kon rek waaye bul ko gàttal ci ay nelaw. Dañuy wax ne képp koo dégg mu naan guddi daa gaaw rek xamante doon nelaw. Kon ku ci def loo xam ne li Yàlla digle la, kon day mel ne dana yàgg ci yow lool. Ba tey mu ne wan nahaaru saafilun fala tukaddiruhu bil atham, bëccëg gi tamit lu sell la, kon rek waaye bul ko tilimal ci ay bakkaar. Te loolu mbokk yi jamono ji ku ne wax xam ne bu ne war naa xool foo toll foofu noonu ci wax jooju noonu. Day mel ne safaan bi moo am léegi. Guddi gi ñu bari duñ ko nelaw de, waaye dañu nekk ci loo xam ne du leen jural dara, du leen jural njariñ. Fii ne jamono toll nañ ci jamono joo xam ne fii ba 3 heures ci guddi am na ñoo xam ne boo leen envoyé message ñu tontu la, boo leen envoyé message ñu tontu la, te waroon a nekk ci yeneen yoo xam ne mën na leen jural njariñ. Kon day mel ne wuute nañoo ak Seex Xadim radiyallahu anhu li mu gisee. Kon loolu ndaw leen war na ci jël jàngat. Waaye waxtu mbokk yi lu gaaw a dem la, loolu nit ki war na ko xam. Waxtu xarul kenn, moo xam ki bon la, moo xam ki baax, xarul kenn, lu gaaw la. Loolu waxambaane bu ne war na ko xam, ndax benn borom xam-xam daana wax ne yabna adam innama anta majmuatu ayyam kullama dahaba yawmun dahaba baad. Yow doomu aadama, xamal ne ay bis nga yu ñu boole, saa yu sa benn bis demee xamal ne sa lenn dem na. Loolu boo xambaane bu ne war na ko xool bu baax a baax, jàngat ci. Ana ndax li ëpp ci suñuy waxtu mbokk yi dañ koy Jëmale ci loo xam ne du ñu jural dara. Léegi-léegi nga gis kon koo xam ne dafa bëgg a taxawal ak jaamu Yàlla tey, naan naa xaar ba suba. Na la wóor ne jaamu Yàlla googu nga yóbbu ca bis boobee day bis boobu moo ko moom, waaye bis ba jàll moom jàll na, bis ba jàll moom jàll na. War nañoo bàyyi xel ne suñu waxtu dafa gaaw lool. Fi ne ni suñu borom tegal nañu ay waxtu yoo xam ne yu yaatu la ci te ñu mën cee profité def ci lu baax, ndax buñ ci profité def ci lu baax bis dana ñëw ñu soxla ko lool, fekk na romb na. Ndax dañuy wax ne ndaw li bu tollee ci jamono ji nga xam ne ci lay faatu, ngay gis mu naan rabbi irji'uun la'alli a'malu salihan fima tarakt, kalla innaha kalima huwa qailuha wa min waraihim barzaq ila yawmi ba'thun. Yow Yàlla suñu borom, ñi nga xam ne ñoo may jël si te nekk ay malaayika, wax leen ñu bàyyi ma ci àdduna ngir mën a jëfaat lu baax. Yàlla ne leen, Yàlla ne ko mukk, kalla mukk. Loolu day mel ne mooy li Seex Xaadim radiallahu anhu di junj ci Masalikul Jinaan, li wax ne wa argabu al ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yacmalu salihatan tanfauhum in qafalu. Day mel ne ñi nga xam ne dañoo faatu, boo leen fëkk fëkkaloon laaj leen lu ñu gën a bëgg, dañ naan delluwaat ci àdduna jëf ci lu baax donte as caala. Ana ñun ñi nga xam ne faatoogun? Mbokk yi, loolu war waxambaane bu ne war na ko bàyyi xel, te mu bari ci jamono ji lool ñoo xam ne seen waxtu yépp ñu ngi koy jëmale ci lu amul njariñ. Ba tey mbokk yi, toll nan foo xam ne jamono joo xam ne lu ëpp ci waxambaane yi tey jii bu ñu déggoon ak nodd duñu wuyu ji, lu ëpp ci waxambaane bu ñu déggoon ak nodd duñu wuyu ji. Lan moo ko waral? Te boo xoolee dëkk bi ñu nekk mooy di Touba, li taxoon borom sanc ko mooy jaamu Yàlla, te amul benn jàkka boo ci mën a dugg am fa ñaari sàpp yoo yu mat sëkk yoo xam ne ay waxambaane ay borom karaw ñuul ñoo ko feesal. Wax ak waxtu yépp nag, waxtu woo ci dugg ci jàkka rek amul jàkka joo xam ne ñoo ko feesal ay waxambaane la, rawatina fajar. Fajar moom dama ko jëlale. Fajar moom mel na ne saa yoo génnee ay mag rek ngay tasal, waaye doo tase ko benn waxambaane buy julli fajar. Te ñoom ñooy yaakaaru islam, ñoo war a taxu islam bu islam jàqee. Bokk na ci ba tey li nga xam ne mën naa gàllankoor ndaw ñi ci lu bëree bari mooy ñi ñu toogaaleel. Da ngay xëy soo ba ngoon di toog ak koo xam ne dara lu baax nekkul ci bopp bi, te fas yéene ko doxee, fas yéene ko waxee, ngay toogaale ak moom. Kon tey ne da ngaa bëgg a jub, loolu dana jafe lool nga jub, dana jafe lool nga jub, ndax àndandoo day jeexital ci doomu aadama. Kon saa yoo bëggee jub, ànd xoolal ña gën a rafet ay jukko nga ànd ak ñoom. Moo Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga wax ne ida kunta fi xawmin fa saaxib xiyaarahum wala tasxabil arda fa tarda maa radi. Boo bëggee, boo nekkee ci aw nit, xoolal ña ca gën tànn nga ànd ak ñoom, waaye bul xool ña ca gën a alku nga ànd ak ñoom. Kon ndaw li saa yu bëggee jub na xool ka gën a jub mu ànd ak moom. Bokk na ci ba tey it li nga xam ne gàllankoor na ndaw ñi jamono ji ñu toll mooy royteef woo xam ne du royteef bu baax. Boo xambaane yu bari ñi ñu roy du ñu royteef bu baax. Dem nañ ba toll ci jamono boo xam ne boo demoon ci bitig ba sax di jënd ab kaye, xale bi dem ci bitig bi jënd ab kaye, da ngay gis ñu naan jaay ma kaye nangam, nga xam ne ñi ñuy def ci kaye yëpp du ñu ay nit yu baax, du ñu ay royteef. Te fekkoon ne dañoo jël sëriñ daara boo xam ne dafa bind lu baree bari ci xam-xam wala ci ay téere, ñu def ko ca kaye yooyu, bu ndaw li ñëwee jënd ko, bu ko xoolee yaakaar naa dana jàngat ci, dana lijjanti lu tax kii nekk ci kaye bi, te loolu mën na ko soññi, mën na ko soññi. Bokk na ci ba tey it yi nga xam ne moo gàllankoor ndaw jamono ji ñu nekk mooy bii bi ñu nekk nii. Jamono ji ñu nekk nii nga xam ne dafay jeexital ñu bare bare. Li nga xam ne dañ ko daan dégg ca bitti, léegi saa yoo génn da nga koy gis. Moo xam xeeti col yi la, moo xam xeeti yu mën a doon ci ay ñaawteef rek, daanaka jamono ji saa yoo génn da nga koy gis. Dara waralu ko loolu environnement bi nga xam ne moom la ñuy dund. Ndax saa yoo bëggee jub te ñaari kër yi la seq yépp ña fa nekk nekkuñ ñoo xam ne dañoo jub, ngir nga jub dana yomb lool, ndax mën nañoo jeexital ci yow lu bare bari, te loolu bari na loolu mbokk yi. Boo xoolee li ëpp ci waxambaane yi bëgg nañoo baax lool, waaye dañu am ku leen ci jàppale. Léegi la nga gis ndaw li dégg dem ci jàkka ji, dégg ñu naan baatu baax, mu ne dama fas yéene baax.
Waaye ña koy njëkk a gàllankoor mooy ñamu dëkkal, ñoo koy njëkk a commencé di ree. Fekkee ne jigéen ji nga xam ne dafa jóg sóobu ne day muuru def li Yàlla digle, day mel ne ñam dëkkal ñoo koy njëkk a saboote. Da fekkee ne ku xaw a oyof la rek mën naa bàyyindiku, te loolu bari na jamono ji loolu mbokk yi. Ba tey it waxambaane yu baree bari mbokk yi, bu ñu nekk ci ab safaan ba yàgg, ñu ci baree bari daanañ ca bëgg a jógee, waaye dañoo bañ ku leen ree, dañoo bañ ku leen ree. Ndax léeg-léegi nga dégg ko naan la wa labista fiina min umrika sinin, démb rek nga fi meloon nii, wala faalta faalataka allati faalta wa anta min al kafirin, wala yaa fi defoon lii ak lii ak lii. Waaye neel qaala faaltuha idan wa ana min ad-dallin, maa ko defoon waaye ba ma koy def damaa réeroon. Kon waxambaane bu ne war naa, képp ku bëgg a jub nekkoon ci ab safaan, war naa tënku foofu noonu ngir mën a jub. Kon day mel ne li nga xam ne moom la ñu gëstu woon des na lu bare bari, waaye xam ko mbokk daa waxoon ne nañu yem ci 15 minutes yi, ndax dafa am yeneen yu war a jàll ci ay taaliqaat. Moo tax yaakaar naa du mën a jàll, ndax li ñu bindoon des na lu bare bari. Waaye yaakaar dañuy daaneel foofu suñu kàddu, waaye di jégalu mbokk yi yëpp. Day mel ne xam naa la ñu gëstu woon ca lañ ko waajale woon, day mel ne moo gën a jekk ni ñu waxee, ndax day wax ci kanam mbooloo moo ñu xaw a jafe lool. Moo tax da mel ne nañ ko waajale woon ci kër ga ak ni ñu ko wax fii, yëg na ne am na ak wute lool, waaye loolu ñu ngi koy jéggalu mbokk yëpp, di wax ne ab dongo mu nekkoon seen kanam ci moroom ay dongaam rek di jéem a nafarante ak ñoom, waaye nekkul ne xam-xam bi moo fi nekk wala daraja ji moo fi àgg wala mageel gi moo fi àgg, waaye dafa nekk loo xam ne am jàngat la loo xam ne ku ne xëy na mën naa rogalaat ba agsi ci yow. Moo tax dañoo ko santoon ñu ciy jéem a jëf suñ kem laaj kàttan. Moo tax ñuy jéggalu rëq-rëq yi ci am yëpp ak ñàkk leer gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, kàddu gi leer na te it wax ji am na solo lool. Leeral na ay ponk yu baree bari wala ay gàllankoor yu baree bari yoo xamee ne mën nañoo gàllankoor ndaw bi. Leeral na ci yu bari te it wax na ci ne gàllankoor yooyu bu la gàllankooree ba sànk la, nekkul loo xamee ne boo amee demee ci sa kanam borom mën naa ko taxadiyaat yooyu ñoo ma teewoon a jàll, déedéet. Taxadiyaat yooyu ba nga nekk ba nga ca tollee ngay fexe di jàmbaarloo ak moom ba daan ko, waaye du nekk loo xam ne da koy layoo ci sa kanamu borom. Bokk na ci taxadiyaat yooyu lim ci wax muy ashahwa, muy bànneex, bànneexu bakkan. Bokk na ci gàllankoor yi, mu andi ci ay misaal ku mel ne Yusuf, Mariam. Bokk na ci it lim andiwaat muy taxadiyaat yi, mu nekk loo xam ne moo gën a fës sax ci te wala moo gën a tasaaroo, muy musalsalaat, muy série yi nga xam ne day faral di daw ci télé yi. Bokk na ci it WhatsApp bi nga xamee ne yaakaar naa ne nit ñi buñ toogoon 10 personnes yooyu jël, yaakaar naa ne neuf yi am nañ ko. Bokk na ci it li mu ci wax it muy waxtu. Waxtu nekk loo xam ne lu foor la ci dunduk waxambaane bi, te ñu bare bare xamuñ ñu koy jëfandikoo. Ne te nekk dafa daa nekk loo xam ne lu gaaw a gaaw la, lu gaaw a sànq la it ci koo xam ne mi ngi koy nig nigal. Moo tax am na waykat boo waxoon daal ne ku denc 100 bis boo jàllee teggi dërëm jeex nga da lay bett, farlul ci ibaadaat. Kon bu fekkee ne maanaam négligé nga sa waxtu ba la la cay fekk fekk la, loolu ak sànq la koo xam ne xamoo ko foo koy waxee. Bokk na ci li mu ci wax muy arfatu saya, muy àndandoo yoo xam ne dafa àndandoo yu baaxut. Bokk na ci li nga xam ne gàllankoor yi mën a gàllankoor ki nga xam ne ak waxambaane la. Te leeral na ci yeneen yoo xam ne yoo ama am solo la, waaye wax ji it boobu gënee leeral mën ngaa dem ba daal di lëntal. Moo tax kon dañuy daal di xool rek képp koo xamee ne am na ci it lu mu ci taaliq mu daal di jàll si, incha Allah. Kon toll ci ñaar rek.
Bu ko defee ñu ngi ndokkeel suñu xarit bi nga xamante ni moom moo doon gaaral thème bu am solo boobu. Mu nekkoon loo xamante ni luñ waaj la, wax dëgg Yàlla, gis nañ ñu ko traité ci anam bu rafet ak taaliqaat yi nga xamante ni jot na fay jàll, jaaree ci yenn mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo seqoon plateau bi. Mu doon waxtaan ci dawru shabab, maanaam rôle bi nga xamante ni ndaw war na ko am, ndax ñëpp xam nañ ni as shabab ci marxala boobu dafa nekk marxala zahabiya, Ci ne ci dundu nit ki, ndax comme aaya yi nga xamante ni ñoom moom ni istidlaaloo nekk ci Alquran, muy ne Yàlla dafa jël alquwa daa koy def ci diggante ñaari ak dof. Loolu boo xoolee li muy tegtale, daa nekk lu néew loo xamante ni ci dundu nit ki, ne moom mooy marxala bi nga xamante ni moom mooy gën a naat. Nit ki bu ci yeggee ci lay def ixtiyaar. Ixtiyaar nag bi muy def day tegu ci xam-xam, day tegu ci ay muahilaat yoo xamante ni moom moo koy mooy nekk ci bopp bi. Loolu mooy tax ixtiyaar bi muy def nekk ixtiyaar saib. Léegi nag fii rawat na Sénégal, suñu aada bi mooy, te aada moom nekkul loo xam ne dafa war a sax. Bépp aada boo xam ne da ngaa contre diine, dañuy jël, dañ lay jël teg ne bu ko defee ñun ñu nekk ci suñuy mu'taqadaat, ndax diine yeneen affaire la te ay ahkaamam mutlaqa la, xayru qaabila lin niqaas. Bu ko defee ñun aada ji ñu am mooy ne xale moom, wala mafhum bi ñuy faral di jëfandikoo mooy xale, nit bu nekkee ci ak ndawam du ko war a dund, du ko war a dund. Loolu nag mafhum la boo xamante ni xaati la, ndax ñoom liñ dund ci liñ jublu ci dund ak ndaw mooy boo ci nekkee dara waru laa tënk, dara waru laa tënk, da ngay taxawaalu fu nekk nga dugg fa, am liberté daal. Ñoom loolu lañ ko dundee. Bu ko defee nag mag ñi ñi nga xam ne ñoo âgé, ñoom ñoo yor caabi jàkka yi. Loolu xam nga njuumte bu mag a mag la. Caabi jàkka yi fi ne ñoom ñoo ko yor, ñoom ñooy tijji, ñoom ñooy nodd. Man daanaka Sénégal wala Touba sax xale buy nodd daanaka rarement nga ko gis ci ay jàkk, wala xale boo xamante ni dafa jël engagement bu rëy. Daanaka loolu mag ñi lañ ko féetale. Te loolu nag mafhum la boo xamante ni lu kii. Da ngay jox ay misaal, ku ci mel ne Usaama, nekk ndaw la, ndaw loo xamante ni ak taarix al islami du ko mës a fàtte, ci bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jiital ci jaysu boo xamante ni kibaaru saxaaba ña nga xool, moo xam di Omar, moo xam di Aboubacar, moo xam ak ñeneen ñeneen. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu xooloon ci ay atam du ko jox mission bu toll noonu. Kon nit ki maanaam li lay def nga ne nga am say récompense, maanaam sukkandikuwut ci nga nekk mag, ci nga nekk mag. Kon loolu ñu gën cee bàyyi xel, xam ne daal marxalatu shabab marxala boo xamante ni mooy marxala bi gën a naat ci dund nit ki, te it waaye te it mooy marxala bi nga xamante ni moom moo ëpp ay danse. Ndax xaraar boo ci def rek, xaraar boo ci def rek, bu nekkee xaraar boo xamante ni xaati la, da ngay sànq sa dund bi basaata. Te loolu yaakaar naa kenn xalaatu ko. Bu ko defee kon yaakaar naa dañuy doyloo ci loolu daa rek noonu dañ ko waajut boor bi ñi nga xam ne ñoom foofu lañ toogee woon, ñooñ teele, waaye buñ ko waajoon xëy na dina xëy na gën a jubee ñi gën a baaxee ñu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon bu amee kenn koo xamee ne am na lu muy taxale, mu ñëw gaaral ko fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar baax a baax, di nuyu ñëpp ku ne turam ak santam, waaye tamit di nuyu ñi nga xamee ne ñoom ñoo doon amal mawdu bi ci daal koy traité ci anam bu mucc ay. Xam naa dañuy ñëw sànni ci tuuti rek pour que mënta ñàkk ci moom ay tànk. Ñi ñëw ci bu njëkk la mooy marxalatu sabab, comme ni ko sëñ bi waxee, daa nekk marxala boo xam ne naan alsatu minal maraaxil hayaat, muy marxalatu sabab, muy marxala boo xam ne boo ci tollee yu bare bare da lay wër, maanaam yi jàppale ci yow day bare, sa xel màgg, sa kattan màgg, waaye tamit sa man-man gën a dolli, mooy yoo xam ne boo ci tollee ne li lay soxla day bare, adduna da lay soxla, yeneen mbir yu bare bare soxla la, nga xam ne loolu li ci muccal nit ki dëgg rek moom mooy mu am himmatul xolya, loolu rek moo ci koy muccee, waaye tamit am xaqiiqa boo xam ne xaqiiqiya lay doon. Yooyu moo lay mën a dimbali ba nga xamee ne yeneen yu bare bare doo ci mën a dugg. Waaye bu fekkee ne amoo pas-pas bu dëgër, waaye tamit amoo himmatul xolya, Pour àdduna xëj na day yomb, nga xam ne ndax ak yaay day taxaw sa kanam, comme ni ko sëñ bi waxee, surtout bi lu la tàbbal ci kàmb day yomb lool. Ndax yooyu daanaka ximmatul xulya nga mën nga cee génn, waaye di nga am pas-pas bu dëgër dëgër dëgër. Loolu ñu bokk na ci yooyu bàyyi génn naa kàddu yi daa mënut doon ñàkk rek.
Al-ulya gi mu wax rek daanaka mooy lépp, ndax xutba gi mi ngi fi, kon himma doo nga ci des ak azima. Kon dañuy daal di jox sëñ Cheikh Mbacke mu jàllale yenn kàddu yoo xamee ne xam naa kàddu sëñ la.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bañ leen nuyoo ci gën kaa sell ci am nuyoo, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kàddu yi ñuy waaj yëkkati di kàddu yi ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi, wala sax ñuy wax ci baatam. Ginnaaw nuyoo bu sell boo xam ni sëriñ bi nuyu na leen ko yéen mbooloo mi teew yépp, di leen sant, sant boo xam ni amul fu mu yam ci wuy si gi ngeen wuy si jotaay bi, ci seenu yittewoo xam-xam ak seenu toogin wu rafet. Di jiital ci sant boobu ñi nga xam ñoom ñoo seqoon jotaay bi, muy sëriñ Murta, sëriñ Salih ak mbokk yi mu ko àndaloon ci jooxin wu rafet bi ak gëstu yu matale yi. Wax dëgg Yàlla, li ngeen fi wax, ñun ñu ko doon teewlu jariñu nañ ci bu baax a baax a baax. Looloo tax sëriñ bi mu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, di soññu mboolem ñi fi teew ñépp ci yokk seenu gëstu, gën a yaatal gëstu yi ngir waajal lu kawe lii. Lu kawe la, waaye lu gën a kawe lii, nit ki loolu la war a yóotu. Lu mu gis rek dafa war a yóotu lu ko kawe, ndax parce que nit loo gis nit def ko rek am na lu ko kawe. Nit ki nag wërta ni danaa def li kii def, waaye danaa def lu raw li mu def, loolu la war di wax toujours. Waaye sëñ bi mu ngi leen di soññ ngeen gën a yaatal gëstu yi, waaye waaj pour jooxe lu mel ni li fi mbokk yi jooxe tey. Kenn ku nekk jàpp yanu sa responsabilité bopp ni li mbokk yi def bu ëllëgee fas yéene naa ko def, fas yéene naa toog seen place. Loolu sëñ bi mu ngi leen ciy soññ bu baax a baax a baax. Kenn ku nekk nga waaj pour mën a def li nga xamante si ni moom la mbokk yi doon def, gëstu yu am solo yi nga xamante si moom lañ fi indi, nga waaj pour bu ëllëgee buñ la ko joxee rek nga mën koo joxee lu gën a kawe nii. Waaye sëñ bi it mu ngi leen di soññ ci ñu gën a farlu, mu ngi ñuy soññ ci ñu gën a farlu ci wàllum sàkku xam-xam ak jëfe ko. Ndax ñun ñëpp li tax ñu jëlee suñuy waajur indi ñu fi mooy sàkku xam-xam ak jëfe. Mu dénk ñu, ñun ñëpp ñu dénk ñu sëñ bi. Moo tax sëñ bi mu ngi yeesal kóllëreem, di feddali ay soññeem bi nga xamante si moom lañ miinee ci moom, muy ñu sax ci sàkku xam-xam, waaye di ci farlu, waaye it xër ci it ak ci góorgóorlu ci di ko jëfe li ñu jàng duñ man. Mu ngi soññee ba tey ci ñu rafetal ci tànn ñi ñuy àndal, ci ànd ak ñoo xamante si ni gis nañ ni boroom yitte yu kawe lañ, waaye boroom yi bëgg-bëgg yu baax la, yu wóor la, yu tege fu wóor. Waaye it dañu soññ it Ñu gën a yëkkati suñuy yitte, ñu gën a kaweel suñu yitte ci li ñuy sàkk. Ndax yaakaar naa jotaay bi léegi nii wax nañ fi ay ñoo xamante si ni ñu kawe woon yitte lañ. Loolu la sëñ bi namm ci ñun, loolu la ñuy digal, waaye loolu la ñu soññu te loolu la ñu sant, mooy ñu gën a kaweel suñu yitte te dox jëm ci. Kon ginnaaw nuyoo bi ak sant bi ak soññ yi yépp, sëriñ bi mu ngi leen di fàttali umsiya bi, umsiya shi'riya bi nga xamante si ni mu ngi war a am àllarba bii di ñëw incha allah, tombeek le 8 ci weeru décembre. Mu leen koy fàttali bu baax a baax ci nim kem nim ko dénkaane woon rek, ci ñu musaaraka ci maanaam niñ ci war a taxawee, taxawaay yiñ ci war a am yépp ñu def ko ci. Bokk na ci loolu mooy kenn ku nekk waajal xasiida bu am solo ci benn côté, ñaareel ba it sa jëmm nga fexe ba ñëw bu bis ba teewlu, ndax jëlee fi njariñ lu baree baree bari, ndax xam naa njariñ dar na feroot insha allah. Kon xam naa daal loolu moom moo nekkoon kàddu yi nga xamante si ni ñoo ko jëlee woon ci sëñ bi, waroon leen mu ñu ko doon jottaliloo, ñu tële ci lool wax dëgg Yàlla. Mu waxee woon ko wala mu bindee woon ko lu gën a rafet niñ ko jottalee. Xam naa daal suñu tële wax wala suñu gàttande wala suñu ñàkk masuliya moom moo tax ñu lott ci lool ci jottali ko comme ni mu ko waxee woon, waaye waxee woon na ko nu gën a rafetee nii. Kon xam naa foofu la kàddu yëpp incha allah, dañuy jox sëriñ bi rek mu daal di ñaan ñu mën a kii incha allah.
Kon xam naa dañuy daal di jox daal di.